Daan suñu doole rek, ma daan suñu doole rek, waaw.
Waaw, dina baax kon.
Waaw.
Si rek. Ku baax, ziar nañ leen.
Delloo siyaar ni
Daa mel ni yéen a si waxaale bu métti yéen ñaar de.
Ah, mais mooy loolu, kil bi mooy loolu, yorul. Kil bi nii yorul.
Saa Saa nee na
Saa.
Yor naa kay.
Yor nga.
Waaw.
Wala korite gee la tànc. Waaye daw na.
Saa yi korite gee ka dab, korite gi. Korite gee ka dab. Waaw.
Mais yow ba am nga ginaar pare rek?
Ginaar ga am na yu ma jot a ñamagum de, waaye am na yu des moom.
Ma li ma jaaxal, korite ren bi ni gars yi di jooyee xar, noonu lañu jooyee ginaar.
Ah, affaire yi mooy loolu.
Sénégal moo raar ay ginaar ak i xar. Léegi ku yebu élevé ji ñuy yar, ku yar ginaar na yar, ku yar xar na yar. Tabaski dina manqué xar, korite day manqué ginaar, na ñëpp élevé ji.
Dégg nga.
Maa la wax lii.
Mais ba am nga pare rek?
Waaw, man moom Yàlla def na damay yar. Man damay yar xar, damay yar ginaar, damay yar pitax, damay yar kinaara, damay yar piis.
Samba, jëlal numéro, après naa ñëw si yow.
Voilà, jeex na. Samba, bu la neexee jëlal.
Aja kon jeex na.
Aliou Cissé la rek.
Jàmm.
Waaw, sant kay.
Noo dundee tàngaay bi, événement bi?
Waaye mi ngi nii rek, tàng baay ak ñàkk xaalis, dëkk bi amul xaalis, bilaay walaay, mi ngi nii, yaa ma gën a xam, dëkk bi moom mooy loolu quoi.
Dafa mel ni dëkk bu métti moom ñëpp a ngi koy jooy.
Oui, ñëpp a koy jooy, ñëpp a koy jooy, dëkk bu métti, xaalis, barke Serigne Salim, manqué na xaalis trop vraiment.
Ak ganaar yu seer yi.
Waaw, ginaar yi seer na, ndawal gi seer na, lépp a seer kay, lépp a seer, lépp a seer te xaalis amul. Xaw ma nu mu mën a demee nii daal.
Mais yow sa reetaan yu neexee, reetaan lekkatu ginaar, daa mel ni am ngay ginaar de.
Ah waaw, ñun nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax, mais amagul ginaar de, ñu ngi koy ñàkkante ba léegi nii, yaa ma gën a xam, waaw.
Mais soo eggoon gaale fekk madame jënd la ay ginaar ne la wàcc na la nag.
Ah waaw, alhamdulilah, dañuy xam ni kon boobaa loolu la Yàlla dogal quoi, ñu sante ko ko rek, boobu mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Su boobaa doo dóor pooj?
Ah non, dañuy door pooj bu baax kay, sant kay, sant kay, sant mënut a paas sant.
Kon jeex na.
Jaajëf Baye Fall bi.
Jaajëfaat. Siyaar nañ la, ba am nga jàmm baax a baax, naka tàngaay bi?
Sant alhamdulilah, sant Yàlla wér wér.
Noo dundee climat marché bi ak tàngaay bi, xataay bi?
Waaw, mënut a ñàkk parce que weeru koor la ne, faaw mu tàng. Loolu moom mënut a ñàkk moom, faaw mu am ak Cheikh Rafal.
Ak wàccaay événement bi, noo ko dundee?
Waaw, gis nga, waaw, di ko waaj rek, ñu dugg sa bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbil alamin. Loolu daal la ñuy ñaan, waaw.
Noo dundee client yi fii, dugg bi ak génn bi ak lijjanti beeg këti këti ak ñàkk xaalis bi si dëkk bi ak ginaaru cher yi?
Waaw, loolu da am na moom, mais xam nga rek dëkk bee dëgër, mais nan sant rek, léegi lépp yomb incha Allah, léegi Yàlla yombal lépp incha Allah.
Mais li ma jaaxal si moom reetaan yu neex na, daa mel ni am na ginaar ba pare de.
Non, mooy sant rek Yàlla, Yàlla ñu suturaal. Xam nga bu la Yàlla suturaale moom da ngay kontaan rek, foo toll da ngay bég rek, sutura si Yàlla rek a fi ne.
Salaamaaleykum gars yi, ziar nañ leen, ba am ngeen jàmm ba.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Ba am nga tawfeex?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, Yàlla na sant yàgg.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mel ni yéen a ngi fii si marché bi di préparer événement bu Korité bi, nekk si dugg bi ak génn bi ak xat-xat beeg tàngaay bi ak ñàkk xaalis bi, noo ko dundee?
Ah, xanaa ñu war a préparer Korité bi rek, mais événement moom amu fi moom. Événement moom daanaka mën nañ ne moom fi mu ne nii gëj naa am. Gëj nañoo sentir événement quoi ñun. Parce que amuñu xaalis, amuñuy bagage, dëkk bi dëgër, gis nga marché bi ni mel nii, mooy loolu. Daanaka mën nañ ne liggéeyuñu. Fi mu ne nii doy na waar daal, xamuñu nan lañ ko war a dundee sax.
Mu mel ni sànq dama romb ay nit fee, ñu ne ñu ngi si territoire yi di jaay, mais policiers yi may ñu leen jàmm, buuxante bi, dàqante bi, di leen fa jëlee tout le temps. Ndax egsi nañ fii?
Waaw, agsi nañ fii, mais xam nga ñun bu ñu doon lalli benn yoon sax nga ne ndax, mais tey dañ lay lalli, toog quelque temps ñu xalaat ne am nga xaalis, ñu ñëw fekk la fi ñu la lalli woon, daal la ne neexal ma, nga daal di lalaat, nga jox leen benn 10 000 wala benn 15 000, après nga lalaat. Xam nga ñu négaat ba nga xam ne mooy loolu, kii ne ndoolaat nañ léegi, dawaat ñëw si yow, dajjiwaat lépp, fekk yow li nga investi woon si xaalis, fekk dajjiwaat nañ ko, lekkaat sa xaalis encore, parewaat di la proposé waat pour nga joxaat leen xaalis, mooy loolu noonu. Dañu war a bàyyi ñu liggéey.
Loolu day xaw a metti si jeunesse. Te man li ma jaaxal Sénégal, boo liggéey ñu ne da ngaa ñàkk jom, boo liggéey duñ la may jàmm, boo sàccee ñu tëj la.
Nga c'est la deuxième fois may dem ci gaal yi te dina ñett. Dem naa deux fois ñëwaat. Te incha Allahu rabi ma dajalewaate ba amaat paas damay demaat. Sénégal du ma fi toog di gën a torox ku ba.
Déet, waaye tey ngaa toog rek.
Non, fii du ma fi toog di gën a torox. Fii ku fi toog da ngay torox. Dèjà suñ njiit yi yéene ñuy jaam. Fii Sénégal am na xaalis, ñun dañuy dégg milliard rek, million sax mënuñu koo feete. Te chaque jour nga dégg ay sàcc nañ milliard, milliard dugg na fi, milliard dugg na fi. Te ñun million mënuñu koo feete. Donc kon léegi lan lañ fi def? Dañuy torox.
Réew moo xam ne demul ba sóoraale population bi, demul ba sóoraale jeunes yi, réew moom lu fa jeune di defati? Jeune bu bëgg dara da ngay dem. Comprendre mën nañoo comprendre lenn li mooy que ne dëkk bi dëgër, ñuy ñafe affaire yooyu noonu, mën nañ ko comprendre. Mais sa waay, bul xalaat mukk ma toog suñ kër, suñ waa kër ne ma dañoo dëpp ci 2 fan, dépense amu fi, ma génn dajeeg yow, da ngay dee, loo yor ma yóbbu ko. Déggoo ma de, ñu dañoo sonn.
Ñuy wax lu ne ndeysaan, góor gi ziar nañ la.
Waaw, ñoo lay delloo siyaar bu baax a baax.
Ba am nga tawfeex bu baax a baax.
Waaw, sant naa bu wër a wër wër, sant naa bu baax.
Ah, dafa mel ni ñu ngi la fekk nga nekk di waaje événement Korité, di séntu clients yi ak di leen xaar.
Waaw, di séentu client yi ak di leen xaar, waaye xam naa ne daal moom mooy séentu koo dul gis lay niru, ndax événement yi moom bañ ko liiree daa mu defee ay 5 jours la nga xam ne moom événement du am fii. Fi mu toll nii nit ñi moom lu ñu lekk la ñuy tàllee moom.
Ndeysaan, kon ak dëkk bu métti bi ak tàngaay bi ak ñàkk ginaar yi ak ginaaru cher yi si dëkk bi, waaye si na si yow.
Waaw, egg si na ci ñun ba pare, nekk njaboot ba pare nag, loolu lépp di la xaar sa ginnaaw, te daanaka yaakaaroo si kenn. Réew mi doxul, liggéey bi nga yaakaaroon doxul, moom doy na waar moom, vraiment doy na waar trop.
Ah, kon dégg nga, ñu ngi ko dégg noonu, weeru lumu nga toog di lijjanti xaalis mu tëw a sotti, événement egg si sa kaw, njaboot gi taxaw di xaar ganaar yi ñu yokkal loxo mu gën a cher, mel ni kuy jënd xaru tabaski, soble eseegul, pomme de terre eseegul, dina xaw a métti lool lool lool. Waaye boo doxoon ba kër gi tey fekk madame jënd la ay ganaar maanaam ak soble ak lu jëm si wàllu dund gi, xotti xale yi ne la maa la ko jàppale si kër gi, noo koy dundee kon?
Ah waaw, loolu dina neex lool, waaye nag daanaka day nekk loo xam ne doo ko yaakaar ndax lay am ca kër ga, parce que da ngay xam li ci ëpp looy dikkee par surprise, da ngay xam la fa xewal ak la nga fa bàyyi. Fi mu toll nii nit ñi lu ñu lekk la ñu tàll, koo xamante ne bii peut-être fan yii yëpp yaa ngi koy proposé pour mu jàppale la ci lu ñu lekk, tey defal nii ba ma ñëw nangam sàngam, kooku di nga xam ne dencul lu muy xottee ne comme dañuy yaakaar Yàlla rek. Di wax na tamit gouvernement bi nag mu fàttaliku nag maanaam population bi, ñi ci kaw ñu fàttaliku ni ci suuf, xam ne dëkk bi métti na, jafe na trop, wax dëgg Yàlla jafe na trop moom.
Dëkk bi jafe na, ñi si kaw nañu xalaat ñi si suuf, jàppalante ñi si suuf, góor jàpp si góor ba keroog ñuy àgg.
Surtout loolu, waa kay góor jàpp si góor ba ñuy yegg fa ñuy jëm, loolu moom moo fi nekk moom. Dimbalante moom dafa war a ñëw si dëkk bi bu baax a baax, borom doole si kaw ñu séentu ñu ci suuf, xam ne ci suuf daal moom métti na trop moom vraiment. Waaye ñooy sant Yàlla nag, di yaakaar Yàlla tamit, di jéem a muñal suñu bopp rek, di ko wéet ci suñu borom.
Macha Allah, góor gi, ah ku baax, daa mel ni moom koor gi dafa xaw a jàpp de.
Ah, sant Yàlla rek, gërëm sëñ Muntaxa rek.
Yow da sa reetaan yi nga xam daa mel ni am nga ganaar de.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla am naa ginaar moom. Waaw, mais ci marché bi laa ko amee de, dama kaa lijjanti moom.
Da nga ko course.
Si tool yi, waaw, ci tool yi laa ko.
Si.
Tool yi. Waaw, borom salaati fa laa mina bëru ji woon. Waaw, fa laa mina bëru ji woon.
Nga ni?
Daa leb ginaar yi fayagu ko de.
Waaw, sant Yàlla rek, xam nga affaire yi moom comme yenn saa yi da doon neex, yenn saa yi du neex, ren moom neexul moom. Comme li sa waay wax rek, bi mu desee 5 jours laa toog fi man leen événement amul. Parce que tim boo bëggee dégg dëgg, dëkk bi amul xaalis. Soo bëggee fayal xale yi école, jëndal leen yére, jëndal seen yaay, jënd ginaar, te li ngay jaay jarul, foo jëm?
Day xaw a métti de.
Boo tax bala ngay la ñun la kaay fay juuti, foo jëm? Léegi ñun ay jeunes lañ, dañoo war a liggéey. Léegi yow xoolal marché, gis nga marché ni mu xate, dara jënd ñu ko, dañuy wër rek, ñi mën a sàcc sàcc, ñi rusa sàcc dem ñibbi. Lu leer laa lay wax. Gërëm sëñ Muntaxa, jaajëf waay.
Ok, jaajëf, xéwal, am nañ jàmm lu bare bare bare, jaay jëfaat, jaa ngeen jëfaat. Sa waay, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Ba am nga tawfeex bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, macha Allah, Yàlla na yokk.
Waaw, alhamdulilah, amiin yaa rabbi.
Noo dundee wàccaay événement bi?
Waaye événement kay ren daa mel ne amul moom.
Événement amul.
Daa mel ne événement amul ren de. Waaw, loolu laa gis daal.
Ak wàccaay Korité bi nii.
Ah, mooy loolu de, gars yi dañuy yoot. Dëkk bi amul xaalis, réew mi makki na. Mooy loolu.
Mais ak greffage yi nii ak xale jigéen ñi, ba ñoom ñu ngi ñëw bu baax di jënd?
Benn benn rek par rapport ak nag yu weesu moom dañoo ñëw bu baax, mais bi yoon moom mooy loolu.
Ak xale jigéen ñi ñu daan yenoo xew.
Waaw, léegi de moom daa mel ni dañoo dal jàmm.
Bu ren bi yenu wuñ ko de.
Déedéet. Ñëpp daal xam naa ne lañ def seen biir yi lañ gën a tal.
Mais ak ginaaru seer yi, ba yow am nga?
Nañ ñëw, man am naa yu baax moom.
Am nga ay ginaar?
Ganaar non, ba léegi nii mooy.
Am nga ginaar?
Ah, il faut xale yi ñëw, xale yi ñëw mën a jox ganaar yi.
Ah, kon xale yi ñëw leen ndax sa waay am ginaar waay.
Xale yi ñoo mën a ñëw, ñi mën a am si ganaar yi, mooy loolu. Am naa fi yu baax yu mool, bu ñëwee daal ma tegal leen nice. Sëñ bi bég kontaan, mën leen jox xaalis bi. Ñu mën a ñëw.
Léegi Yow saa yi boo duggoon gaale nga fekk madame jënd la ay ginaar ne la maa la ko jàppale si kër gi, kon yow noo koy dundee?
Waaye bég rek, xam naa ne moom dina def loolu ndax moom borom baax la. Waaw.
Madame dina def loolu.
Dina def loolu.
Ah, kon bu boobaa ba di nga ko dóoral pooj rek.
Waaw, lépp laa koy def, lu mu aju rek. Lu mu aju rek dinañ ko def.
Waaw, aja xéwal.
Ok, kontaan naa si yéen.
Daa Greffage gratuit lañ la koy lañ la greffage.
Non, non.
Tey bu ñu jëloon ay greffage bi nga bëgg defal la ko xéewal may la ko, kon nooy def?
Jël xanaa, damay jël xanaa.
Da ngay jël?
Waaw.
Kon kay bëgg nga greffage.
Mu ngi noonu daal.
Ak dëkk bu xat bi ak méttiwaay beeg tàngaay bi, ñàkk xaalis bi.
Tàng na moom, tàng na trop. Waaw.
Mais yow sëñ bi ba jëndal na la ay ginaar ba pare?
Waaw, bu yàgg.
Xottil na la?
Bu baax.
Kon yow daal sa bamba naan na.
Yàgg na.
Waaw góor. Ma si am baax na.
Waaw.
Ah. Sarax nga ko jënd wala sa doom?
Sama rakk.
Sarax. Ah, mais noo dundee événement bi ak tàngaay bi, xataay bi ak ñàkk xaalis bi?
Ah, événement bi moom dikkee na tàng. Tamit dëkk bi amul xaalis.
Ah, dëkk bi moom amul xaalis.
Fi mu tombee la.
Fa la tombeel?
Ah, xanaa weer bu sori bi.
Weer bi ma fañ dee na.
Weer bi kañ deewoo ko, am na ñu fayeekoogul de. Waaw.
Ah, kon mooy loolu. Tubéy yaa ngi nii, tànn bu la neex, boo tànn 200 la.
Ani tubéy?
Tànnal jukkil si taat bi nga lu wër wër lëx-lëxal.
Déedéet, teg daan maa kay am nga ma ñëw. Lii.
Tànnal bu la neex.
Ah, gisaguma ko daal. Ay yére xale jigéen laa fi gis.
Am na yu góor si taat bi. Am na lépp. Soxna si, loo jënd?
Man kii mooy jënd, fëgg jaay. Mooy jënd yére pour doomam.
Koo àndal, sa yaay wala sa maam?
Déedéet, sama mag laa àndal. Yére. Waaw.
Pour yow la wala pour sa rakk?
Pour sama rakk.
Pour sa rakk.
Waaw.
Mais ak événement bi, ñàkk xaalis bi, ba yow xotti nañ la yére bu baax, jasneer bu mool.
Waaw, bu baax.
Bu cool.
Waaw.
Nga ne mu xam moom.
Bu nice kay. Waaw.
Lépp nga pare?
Déedéet, le togguma de. Suba bu baax laay teg, waaw.
Bu daanu ba si taat yi.
Ibaadu laa, xanaa gisoo ma muuru.
Ah, yaa ne suba tamit.
Yaa ma laaj suba kay, moo tax ma wax la suba.
Da ngay musóor wala da ngay kolo wala da ngay tagalu?
Damay ibaadu.
Da ngay ibaadu.
Waaw.
Kon ibaadu baa ngi noonu.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Kay.
Ñaari gaar. Dëgg neexul, dëggantaana njaay a neex. Nee naa la man la borom kees kaay, benn dëkk ñaari gaar, marché central bu kees. Benn mer na koy mooy sama séeri, kon foofu toj, kon kaañu dem. Bëgg fàllu bëgg sa bopp la, ku la bañ lu mu lay wàññi, kon kaañu dem. Bismillah inna waliyallah bàkki borom Tuuba, sama séeri yi ko xamul, borom kaani salaati, borom kees kaay, benn dëkk ñaari gaar, borom mbuur, borom fépp wala. Kii mooy mer na koy borom musóor bu ñaaw bi, waaye daa rafet, waaye daa rafet wala daa ñaaw taj
Waaw, loo xam si séeri bi lim la waxal?
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, sama séeri bi dafa baax rek te bëgg ma. Koo bëgg bëgg naa man, yaay sama séeri. Barke Alaaji Fàllu, lii lu koy fay?
Yow jaral nga maa jël yaay tabal ko ci teen, jaral nga maa jël baay tël ko ci Ibrahima, dundam ma dee sama gel ngay doon.
Booy ray na ma. Billaay sama kii daaj na ma.
Lay jar.
Amul wàññi.
Non, loolu lay jar.
Kon fii pharmacie la, amul waxaale.
Ah waaw, fii pharmacie la waaw.
Mais noonu dundee événement bi, wàccaayu Korité gi?
Ah, neex na de. Waaw, neex na trop. Ah waaw, noonu la waaw.
Ba am nga ginaar yow?
Amaguma ko de.
Amagoo ginaar?
Déedéet. Ah, amaguma ko de, xaalis amagul waaw.
Mais soo demoon kër ga tey nga fekk madame jënd la ay ginaar ak soble yëpp tegal la ko, ne la maa la ko jàppale si kër gi, nooy def?
Ah, xanaa yokk ñaanal ko bu baax a baax la waaw.
Ba di nga ko dóoroo pooj kon?
Ah, lépp xaj na si.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf.
Bu baax a baax.
Ba am ngeen jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, du ngeen dundee xataay beeg marché bi?
Waaw, métti na trop trop, surtout ñun jaaykatu jën yi rek. Ñàkk nañu marché, ASP yi may ñu jàmm, foo lal ñu ne la yëkkatil, foo lal nii la ñuy xëyee ak ñoom ba jant bi so. Métti na trop, waaw. Bu ngeen ci mënee ut ndimbal daal, ñu may ñu marché, dina baax lool.
Kon dégg nga, marché bi xam na may ñu leen jàmm, may ñu leen fuñ jaayee, te ay dànkatu doole lañ, amuñu lu ñu yaakaar lu li ñu xam ne si la ñuy yëngu. Kon gars yi war nañ leen a mën a gëstu, teg leen loxo, jàppale leen, ndax ay jeunes lañ te Thiès lañ nekk, amuñu lu ñuy def. Kon jàppalante fii la war a commencé, fii la war a démarrer, ñu dimbali leen, teg leen loxo, ñu mën a jàll jàll fi ñu jëm. Mais noo dundee événement bi ak wàccaayu Korité gi ak ñaaxaay bi si dëkk bi ak tàngaay bi?
Ah waaw, sant Yàlla rek, comme Yàlla may nañu fekkee ko nii rek, sant Yàlla baax. Yàlla ji moom borom yërmande la, yërmande ji daa yaatu. Waaye daal moo ñu ñor fi mu ne nii ak ASP yi may ñu jàmm ñu liggéey.
Mais gën a Dégg nga, moom marché bee ko ñor ak ASP may leen jàmm ñu. Mais ba tey ma dellusiwaat si événement Korité bi, noo dundee ganaar yu cher yi si dëkk bi, ñàkk ganaar ak ganaar yu cher yi?
Metti na trop, cuuju ginaar 4000 francs, metti na lool lool, mais Yàlla baax na.
Cuuju ginaar 4000 francs, ñoo ko déggandoo. Mais boo duggoon kër ga tey ne xaas tulli si bunt bi, jaaxaala madame mu jënd la ay ganaar tegal la ne la maa la ko dimbalee si kër gi, nooy def?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax rek. Am na ay soxna yu koy def de. Waaw, am na soxna yu bari yu koy def de, wax dëgg Yàlla am. Lu baax la de, jàppale sa jëkkër daal lu baax la. Jigéen bu koy def doo ko réccu daal. Waaw, loolu daal la.
Kon Yàlla nga ko fekk si kër ga, te boo demee fekk ko fa na nga ko dóoral pooj bu baax a baax.
Amin, amin, ak yow tamit, amin. Jaa ngeen jëf sama gars yi nekk.
Koñ la.
Bokk koñ déedéet.
Daaru Salaam.
Déedéet, dëkk ma Daaru Salaam.
Yaa ngi waaj événement Korité bi?
Waaw.
Noo ko dundee?
Ah, neex na de. Ñoo ngi koy pere moom.
Yaa ngi koy pare.
Waaw.
Ba am nga jasneer?
Waaw.
Ak ay robe ak sëfa?
Waaw.
Ah, kon am nga xaalis daal?
Man tuuti rek.
Am nga tuuti?
Waaw.
Yàlla nga am lu bari dégg.
Amiin.
Waaw kay. Waaw, mu mel ne kii mère Yaay Fall la. Mère Yaay Fall, ziar nañ la.
Mère Yaay Fall la de, ñoo ngi nii rek ci marché bi di góorgóorlu.
Ah, mbaa yaa ngi am jàmm rek?
Ah, ñu ngi am jàmm gu wér a wér a wér, sant bu wér.
Noo dundee climat tàngaay bi ak wàccaay événement bi?
Tàng na moom, tàng tey moom tàng na jër, wax dëgg Yàlla, waaye nag sant rek. Ah, événement Korité bi daal gisaguñu client, dañoo ngi nii di jéem a taqale rek. Soo ba léegi daal gisuñu client, mais nit ñi nag ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, waaye gisaguñu client, mais nag Yàlla baax na.
Événement Korité bu ren bi moom dafa nekk boo xamante ni benn la fi, amul xaalis, metti na, tàng na, ginaar yi cher na, ginaar amul.
Dara amul, ginaar yi dafa cher. Bu njëkk ba Korité da nga daan jënd ay ginaar 2500 wala 3, léegi nag ginaar 5000, soo amul 5000 doo Korité.
Mais yow ba am nga ginaar rek?
Ah, amaguma ginaar de.
Amagoo ginaar?
Amaguma ginaar.
Mais yow ba yaa ngi séntu ginaar?
Ah waaw, maa ngi séntu rek, Yàlla baax na, xëy na mu njaay mi jaree nga ndugg ndugg nga ndugg.
Kon ñoo ko dégg noonu, Yàlla na njaay bi jar nga am ay ginaar yi ginaar bay mayaate ginaar.
Yéen tamit ngeen yàgg fekk seen télé bi, ngeen yàgg jëm jàpp ca kaw a kaw, egg ca kaw, ndax li ngeen di def ni lu rafet la, dugg ci marché bi di ñu xool ñu jaaykat yi, di ñu xool di ñu nemmeeku, loolu tamit lu rafet la, dëgg Yàlla. Seen télé bi Yàlla na egg ca kaw ca kaw a kaw, la ngeen ci séntu yëpp Yàlla na leen ko Yàlla may ci doole Seydina Alioune.
Kon mère Yaay Fall mu ngi nii, boo wàccee kii bi rond-point bi rek jëm si gaar ba di nga romb mère Yaay Fall muy gel teg ay darab bi tannage, ay darab bi mucc ayib, ay darab bi cool, darab bi mool. Boo ñëwee rek mère Yaay Fall jaaraama ñëng, incha Allah mu jox la ay darab bi cool nga lal sa Alaaji kontaan. Aca comme mu ngi noonu, jaajëf. Xale yaa ngi waaj événement bi noonu, gis nga leen tim seeni bopp di defar ba mu baax. Waaw, lii laa gëm man. Gis nga yow modèle bi mooy ban modèle si let yi?
Léttu ma ko de.
Yaa koy yow da nga koy wàcceel rek.
Waaw.
Ah, modèle bi mooy ban modèle? Yow mi koy wàcceel.
Xaw ma ko de. Bu bees.
Bu bees la. Nu mu tudd?
Xaw ma ko de moom. Xaw ma ko de.
Xamoo nu mu tudd? Wàcceel bi daal xam nga ni mu tudd, waaye modèle bi xamoo nu mu tudd.
Waaw.
Ah, création la. Léegi ku bëgg création bi nu muy def? Ah, dafa mel ni ma gën laa jege si yow nga gën a wax. Déedéet, waxal rek. Salon Sopp Serigne Saliou.
Waaw, demal si kii. Demal si kii.
Ah, kon baax na. Salon Sopp Serigne Saliou si ban côté la nekkee pour ñu ñëw fi?
Ci gaar bi.
Si?
Gaar bi.
Gaar bi si ban côté? Ah, en face Sopp Serigne Saliou. Waa, gis nga leen, ñu nekk ay xale yoo xam ne ay xale yu am temps lañ mën a créer lool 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 lool, macha Allah. Buñ bopp buñ tiim, bopp buñ tiim nga kontaan, macha Allah. Gis nga bopp yi yëpp ñoom ñoo koy tiim, macha Allah. Laf cat, Yàlla na seen loxo wér, Yàlla bu leen cat topp, sama cat ak sama catu moroom. Sëgal ñu xool bopp bi. Ah, création yi rafet na, rafet na, rafet na, macha Allah. Gis ngeen kon boo duggee si biir gaa bi rek, boo laajtee ban tur dina si yéen Ndey Anta, boo laajtee Ndey Anta rek incha Allah ñu wan la fi mu nekk, nga ñëw ñu defar la ba mu baax.
Waaw, comme ni ñu koy waxee, di ko bantoo saa su ne, ñu ngi si wàccaay événement Korité. Korité nag ñëpp a ngi si biir: jaaykat téléphone yi, jëndkat yi, dawalkatu jakarta yi, clients yi, tailleur yi, clients yi, léttkat yi, clients yi, ñëpp ak clients yi. Xoolal clients yi yanj yi toog jënd ay téléphone. Boo bëggee iPhone bu high class, iPhone bu aju, téléphone bu cool, bu yàqoo sax indi ñu defaral la ko, ñëwal fii. Nu ngeen gisee wàccaay Korité bi ak fii?
Ah.
Soxna si.
Bàyyi naa la kii wax. Ay waaye yow, nee naa pour den déranger wu.
Mais wàccaay Korité bi ak dëkk bu ñàkk xaalis bi, yow ba am nga xaalis?
Soo ko amee nga may ma.
Su ma ko amee may la. Waaw gars yi, ziar nañ leen, ñu ngi waat fii si maquette bi, seet si suñu parents yi fi nekk ak suñu grands yi, suñu frères yi. Góor gi, ziar nañ la.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ba am nga tawfeex?
Sant bu baax, na ngay tey.
Sant bu baax. Naka noo dundee wàccaay événement bi ak xat-xat beeg tàngaay bi?
Événement bi daal, fu mu toll nii si mois ji, dëkk bu dëgër rek moo fi ne. Fu mu toll nii dëkk bi dëgër na, ginaar yi seer na. Fu mu toll ginaar boo laal, gars yi wax la ay 3500, 4000. Ñu ngi borom kër yi saa yi ñu ngi bëgg a dee de. Affaire yi seer na, bagage seer na, bagage yi moom dafa seer moom sincèrement. Te dëkk bi amul xaalis, dëkk bi daa dëgër këcc.
Kon dégg nga li ñëpp di jooy, moom it moom lay jooy, muy dëkk bu metti ak ginaar yi seer ak xat-xat ak tàngaay bi. Dafa mel ni Korité ren gi moom benn la fi.
Waaw, Korité ren bi moom, wax dëgg Yàlla moom, sant Yàlla rek quoi, sant sant rek. Comme jullit yëpp daal boole nañ doon benn daal, def ko benn julli. Sant Yàlla rek quoi, sant Yàlla rek quoi. Mais dëkk bi dëgër bi daal moo ko yàq quoi, ak bagage seer yi, waaw, ak manqué bi.
Waaw, moom.
Waaw.
Moom kontaan na si murid yi ak tijaan yi àndandoo def benn julli ak ibaadu yi, mais moom lii leen rek moo ko si déranger, muy dëkk bu métti ak ginaar yu seer. Kon Yàlla na yomb.
Waaw, amin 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 amin.
Yàlla nga dem kër ga fekk madame jëndal la ay ginaar yu bari, ne la kaay, ginaar wàcc na la.
Kon boobaa dina neex de.
Kon boobaa nooy def?
Jël ñaganaay rek. Ah.
Ok, jaajëf.
Waaw, jërëjëf waay.
Am ngeen taw feex bu baax.
Am jàmm ak lépp.
Nu ngeen dundee événement bi?
Waaw, ñoo ngi ci kawam rek.
Pour tàngaay bee xat-xat bi.
Sade ngare.
Ma ne ko tàng na loolu moom. Bëgg nañoo jaay te gisaguñu fu nekk ni client yi war a ñëw. Waaw.
Mu jaay ma kóol bi sax wax ci.
Waaw, dégg nga, nee na nga jaay ko kóol bi. Yow xaalis ngay wét te client ngay jaay ko kóol bi.
Xaalis laay wër, client lay wër. Waaye sama client bi daa dëgër.
Waaye saa daa dëgër.
Naaj bi daa tàng, dama xiif, dama bëgg a tëddi. Wax ko mu jaay, fay naa prix.
Fayoo prix de.
Maguette maa ngi xoolal ak ñoom
jàppale prix ñi jaay ko mu dem, ndax événement bi moom lépp lu ñuy wàññi ñun clients yi dañuy wàññi pour defal fu nekk ni xéewal suñu clients yi.
Mais daa mel ni borom ginaar yi wàññi wuñ de.
Non, borom ginaar yi dañoo yokk. Ganaar a manqué.
Lu tax loolu?
Ay da Yàlla ak Baye Fall ñoo joxe ginaar yi. Ñoo waaw, ñoo ko jeexal tàq. Waaw. C'est normal nag, Baye Fall ñoo ko war a jeexal nag. Baye Fall ñoo war a jeexal ginaar yi. Waaw, ndax kenn du sa Ibra Fall.
Mais saa yow ba jënd nga ginaar?
Yàgg na. Yàgg na.
Moom moo tax moom day ree rek.
Ah.
Waaw nag ba am nga ginaar?
Waaw, non, man amaguma ko.
Amagoo ginaar?
Non, non.
Saa yam.
Ginaar célibataire yi ñoo amagul ginaar, mais ñun marié yi am nañ ginaar.
Président Macky daa mel ni yéen lay kaañoo, yéen célibataire yi.
Célibataire yi gën sax marié yi fii.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga kooku li mu wax.
Dunduñu de loolu, man maa la ko assuré, dunduñu.
Ok gars yi, ziar nañ leen.
Waaw, di kontaan.
Leen jàmm lu bare bare.
Am leen jàmm baax a baax a baax. Kontaan nañ si yéen.
Jaajëfaat.
Waaw.
Am nga taw fe?
Sant bu baax.
Waaw, noo dundee wàccaay événement bi ak tàngaay bi, xat-xat bi?
Waaw, tàng jër. Waaw, wàccaay bi sant Yàlla rek. Ñaa ba gars yi wooree ba génn si koor gi rek. Waaw, di santaat Yàlla. Di ko fekkee ay déwén yu bëree bëri. Waaw, di ñaanal ñëpp fekk ko rek barke Seydina Mohamed.
Mais sa toogaay bi yanj bi daa mel ne yow jënd nga ay ganaar ba pare de.
Ah non, affaire yi nag, ah non, jëndaguma ginaar, affaire yi moom daa dëgër gars yi.
Jënd nga ginaar?
Jëndaguma ginaar de.
Mais ginaar yi dégg naa affaire yi seer na lool lool.
Lool, ay ginaar 6000, ginaar 5000, te ay cuuj dañ lay jaay 5000, 6000. Waaw, loolu dafa seer.
Eh, borom ginaar, wàññi leen seen loxo, ëf leen seen loxo, ëf leen, ëf leen. Mais boo demoon kër ga tey nga fekk madame jënd la ay ginaar, soble yëpp ne la wàcc na la, kon nooy def?
Ah, madame jëndal ma ko. Ah, damay loolu sant Yàlla la rek. Sant Yàlla rek.
Su boobaa di nga bëgg de.
Waaw, dinaa bég, dinaa bég moom. Man moom ku ma ko wàcceel moom damay bég moom.
Waaw, doo dóor pooj.
Damay door pooj kay, door pooj kay laay def moom. Taa instant yi kay moom saa yi moom. Waaw, sant rek. Waaw.
Ku baax, ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Am nga taw be?
Mbaa ziar lépp jaam, alhamdulilah.
Noo dundee événement be tàngaay bi?
Waaw, tàng rek, tàng rek, affaire yi lépp jafe nag fi mu toll nii. Surtout ginaar moom, ginaar moom dafa jafe moom fi mu ne nii. Waaw, parce que gars ñi nga ay 4000, ay 5000, moom bu ñu ko mënoon a wàññi daal moo gën.
Ah, borom ginaar wàññi leen ginaar yi waaye ginaar yi métti na de.
Fi mu toll nii am na ñu ko mën a jënd, mais am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw quoi. Waaw, bu ñu ko mënoon def tawfeex daal, def ci yërmande, dina baax lool ci doomu aadama yi, wax dëgg Yàlla.
Tey boo duggoon kër nga fekk madame tegal la ginaar yu bari ak soble ak yëpp ne la wàcc na la, comme boobaa noo koy dundee?
Ah waaw, mais dama koy sant rek, dama koy sant di ko gërëm rek, ndax loolu moom lu baax la wax dëgg Yàlla. Jàppale sa borom kër moom, loolu moom jigéen bu ko mën te def ko moom tawfeex la quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ku ko mën te def ko rek tawfeex la, na nga ko def, waaw. Waaw, loolu moom lu baax la quoi. Waaw, yéen tam ñu baax ngeen wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla jëmale ca kanam, waaw, yokkal leen seen liggéey bu baax, ngeen am tawfeex bu baax daal. Waaw, musal leen ci cat. Ban télé la ni?
Gëstu.
Gëstu ah.
Bi may Gëstu TV.
Ah, Gëstu bi fu mu ne Thiès. Ah waaw, kon kay ñoo, waaw, kon kay samay dëkkandoo lañ. Waaw, yeneen Yàlla yëkkati rek.
Jaajëfaat, jaajëfaat, jaajëf, ziar nañ la, ziar nañ ba am nga jàmm baax ba.
Sant bu baax a baax.
Ah, noo dundee événement bi, xat xataay bi ak ñàkk xaalis bi ak métti métti bi ak tàngaay bi?
Ah, doy waar rek. Waaw, gis nga de, ñu ngi bëgg dara te mënuñu ko am de. Métti na lool de, jamono bi tàng na fu mu toll nii, xaalis amul. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax daal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais noo dundee ak ginaar yu cher yi si dëkk bi?
Ah, métti rek. Ginaar yi seer na, mooy loolu daal.
Dafa mel ni ginaar yu cher yi moom ñëpp a ngay góor Yàlla yi bëgg a jël borom kër yaa ngi koy.
Ñu ngi nii fu mu toll nii di bëgg fu mu toll nii luñ mën a complété, mën a am ginaar, mën a am loolu li ko gars yi di jaayee, sinon mooy loolu, yaa ma gën a xam période bi moom toll moom métti na trop.
Yàlla na Yàlla def xew-xewali ubbeeku.
Amin, amin.
Ngeen dund ko.
Amin.
Jaajëf, ziar nañ leen.
Jaajëf, waaw.